Bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu Yàlla nangul ñu koor gi, nangul ñu jaamu Yàlla yi, nangul ñu ñaan yi te jéggal ñu bàkkaar yi, te yàggal fi sunu kilifa yu baax yi te dolli leen dimbal bu baax a baax. Ñu ko baaxoo àjjuma bu jot ci guddi gi, ñu ñëw ak yéen ci tontu yenn laaj diine yi fi rot. Ñuy fàttali ne laaj yi ñu ngi koy tontoo ci mazhabu imam Malik bi nga xam ne ci lañu sëriñ bi digal ñu jëlee ci suñu àttey diine. Ñuy sàkku ci borom xam-xam yi nekk ci béréb bi, luñ ci dégg rek te mata jubantiwaat, ñu jubantiwaat ko ngir njariñ li gën a matale. Jërëjëf. Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi daa wax ne kii day mag moo xam ne egg na ci màggat, Yàlla dogal nag bëgg na koor gi lool, waaye gis na ne daal bu ko defee àttanu ko, day ànd ak coono bu mettee metti. Muy laaj nag lu koy lislaam di wax. Ñu di ko tontu ne lislaam diine la joo xam ne lépp da koy yombal. Koor bi ko lislaam di farataal ci nit ki, dafa bokk ci sart yi tax mu war ko, mooy mu man ko. Ginnaaw moom nag egg na ci màgge foo xam ne yaramam jeex na ba kàttanam eggatul ci mën a woor, wala dina ànd ak coono bu metti te lor mën na caa juddoo, kon lislaam da koy teggil koor gi. Waaye nag sopp nañ ci moom su ko mënee bis bu set mu génne am muddu joxe ko. Bu ñu waree ba dog rek mu génne am mudd joxe ko. Maanaam mudd, boroom xam-xam yi wute nañ ci nu muy toll ci suñ nattukaay yi ñu am ci jamono ji. Ñenn ñi, ñi ci ëpp liibar lañu wax, ñi ci des nag nee nañ liibar ak xaaju genn waa liibar, waaw, 500 grammes, ñi ne 625 grammes. Defe naa ne liibar bi nag wér na moom, ku ko joxe it baax na, ku mën a joxe liibar bi ak xaaju genn waa liibar it mu gën. Bu ñu demee ci Cheikh Khalil, nee na wa fidyatun li haramin wa atashin, koo xam ne daa màggat ba jeex ba mënatul woor, sopp nañ ci moom mu def fidya boobu, mooy mudd boobu ma wax. Wala koo xam ne daa yore tawat joo xam ne day mar lu bari lool, nga xam ne du mën a ñàkk naan, kooku it koor da koy wàcc, waaye sopp nañ moom itam muy def fidya boobu. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom daa yeewu waxtu fajar, daa di julli julli suba gi, daa di bàyyi ñaar rakkay fajar yi, te benn ngànt waralu ko, fàttewu ko, moom daal bàyyi gi da ko bàyyi ci ak tayeef. Muy laaj loolu lu ci lislaam wax. Ñu di ko tontu ne loolu mu def day amu ci bàkkaar, ndax ñaar rakkay fajar du farata, bàyyi gi mu ko bàyyi kon bàkkaar du ko ci fekk. Waaye nag lim def day taamuwuñu ko, te it yiwu bare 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 rëcc na ko. Waaw, ndax rakka yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moo gën àdduna ak li ci biiram. Àdduna ak li ci biiram bu doon lu am njariñ, tiyaaba ji ci sunu borom di fay boo ko méngaleeg moom moo koy gën. Defe naa ne loolu nag ku ko dégg war nga koo fonk bu baax te jox ko ab dayo bu baax te ittiwoo ko bu baax. Waaye nag ginnaaw du farata, bàyyi gi moom bàkkaar du ci juddoo, xanaa kay yiwu bari da ko rëcc rek, tey lim def kenn taamuwu ko. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne kii dafa bay ba nawet wàcc, mbay mi nag toll na tolluwaay boo xam ne mat na nisaab, maanaam toll na fuñ ci war a génnee asaka. Waaye gis na ne bu xoolee li mu waroon a génne asaka ni mu toll ci ay barigo, moom joxe na barigo yu ko ëpp, joxe na ko. Waaye nag li muy laaj mooy barigo yooyu ba mu koy joxe da caa yéene wutoon asaka. Ñam ko joxe yayoo nañ ko nag, jox na ko ñu ko yayoo, ñoo xam néew nañ doole, waaye nag ba mu leen koy jox yéene wu ci woon asaka. Muy laaj loolu lu ci lislaam wax. Ñu di ko tontu ne joxe gut asaka, ginnaaw yéenewu ko rek kon joxe gut asaka, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innamal a'malu binniyaati, maanaam jëf yépp seenu baax mi ngi tënku ci seen yéene. Jëfi jaamu Yàlla ak jëfi aada li leen di wutale mooy yéene. Xam nga kuy maye rek ak di dimbalee bokkut ak kuy joxe asaka joo xam ne Yàlla da koo farataal ci moom. Ginnaaw nag moom ba muy joxe yéene wutoon asaka, kon su boobaa asaka génnagut rek, waaw, na seet la mu war a génne rek mu génne ko, ndax bokk na ci faratay asaka nga yéene ko jamono ji nga koy joxe, mu nekk ci sa xol ba nga xam ne ku la laajoon ne lii ngay joxe lu mu rek nga mën ne asaka. Moo tax sëriñ bi wax na ko ci téereem bi tudd Tasawudu Sixaar ak téereem bi tudd Tasawudu Shubaan. Qul niyatun tamaamu xawlin wa tamaam nisaabiha adamu naqlin za tamaam. Sëñ bi lim na ci faratay asaka nga yéene li ngay joxe ne asaka nga ci jublu. Waaw, ginnaaw moom jubluwu ci woon asaka rek, kon joxe gut asaka. Kazalika noonu lay mel koo xam ne dañoo sàcc ci mbayam ma lu toll ne la mu war a génne asaka, kon du wax ne la sàcc ba yóbbu rek def naa ko asaka, déedéet, ndax yéene wu ko ca. Waaw, yéene lu am solo la ci jëfi jaamu Yàlla, mooy teqale jëfi jaamu Yàlla ak jëfi aada. Kon moom na xam ne joxeegul asaka rek, mu la des ci alal ja na ci génne la mu war a génne asaka, jox ko ñañ ko ko joxloo te yéene ci asaka. Waaw, donte waxu leen ko it, na ko ci yéene rek moom. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Waaw, ñoo ngi jéggalu mbokk yi bu baax a baax. Loolu moo fi dikkoon ci ay laaj tey. Xam naa ne kilifa yu baax yi déglu lu ci mat a jubantiwaat rek ñu jubanti ko. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp te defal nu njariñ ci yëngutu yépp. Barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne kii dafa nekk ci weeru koor wi, ay bëtam di metti, mu dem seeti docteur, mu bindal ko ab tuufaay boo xam ne da koy toqal ci bët yi. Docteur ba wax ko ne bu xëyee na ko def ak bu digg bëccëgee ak bu guddee. Te moom seetlu na ne waxtu jëfandikoo tuufaay boobu rek dana mel ne daal day rogalaat ba ñëw ci ak bëleem mbaa mu jege ko. Muy laaj nag ndax loolu dana yàq koor gém déet ak nu muy def. Ñu di ko tontu ne bu dee ci yoonu imaam Malik de, lu jaare ci bët ba ñëw ci ak bël yi, ñoom dañ koo jàppee mu bokk ci yàq koor. Waaw, Cheikh Khalil wax na ko wa in min anfin wa uzunin wa aynin, dañ lay tere nga eggalee dara lu ndoxe mu ñëw ba ci bëli gi, donte daa jaar ci bakkan bi wala mu jaar ci nopp bi wala mu jaar ci bët bi it. Am nañu wax sax ne in googu Xalil jëfandikoo foofu daf ciy junju xilaaf gu am ci mazhab yi ci des, ndax yeneen mazhab yi ñoom nee nañ lu jaar ci ñetti bën bën yooyu du yàq koor, ndax yooyu jàppewuñ ko ay bën bën yu yaatu lool comme ni gémmiñ yaatoo, tax ñoom lu ca jaare duñ ko jàppe mu yàq koor. Waaye bu dee ci yoonu imam Malik nag, lu jaare ci bët ba ñëw ci boli dañ koy jàppe mu bokk ci li yàq koor. Léegi nag su dee dañoo sukkandiku ci wax jooju, nan lay def? Ni muy def mooy rek su fekkee ne wéradi gi bët yi metti gi bët yi metti egg na foo xam ne lor ju mettee metti la koy teg, kon dagan na mu dog koor gi tey jëfandikoo tuufaayam boobu ba tane, su noppee fayaat. Su fekkee ne nag wéradi gi tollul foofu ba nga xam ne su bàyyee tuufaay bi muy def ci digg bëccëg bi du ko yàqal dara, su boobaa nay tuufu ci fajar gi balaa ñuy jàpp koor gi ak bu guddee bu ñuy tëdd, te bàyyi bëccëg bi. Waaye nag loolu mi ngi aju ci docteur ba. Docteur ba mooy xam ba xam dina mën a def noonu te du ko wàññi dara am déet. Waaw, su xamee ne bu defee noonu mu wàññi ko dara wala mu metti rek, su boobaa wànnent wala bët yuy metti ba tar lool, wax nañ ne laajoon nañ ko imam Malik, mu wax ne dagan na bu dalee nit ki mu dog. Ndax xam ngeen ne bu suñ borom ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, mooy ku wéradi ci koor wala mu ne ci tukki mën naa dog te fayaat ci yeneen bis. Wéradi googu borom xam-xam yi dañ cee wuute, ndax wéradi gum man di doon la rek, nga xam ne sa baaraam sax buy metti nga sañ a dog, am nañu ko wax. Am ñoo xam ne nag wéradi gi dañ naan déedéet, day doon goo xam ne soo wooree mën na laa lor wala mu teg la coono bu metti wala mu yokk wala mu yéex a wér. Bu ko defee nag jëmm ji laaj mën naa xool wéradig bëtam yooyu ba xam nu mu def ci yooyu. Su dee su wooree day yokk, su tuufuut day yokk lool wala mu yéex a wér wala mu yokk metit wala mu teg ko lor, kon su boobaa sañ naa dog tey jëfandikoo tuufaayam boobu ba tane, bu noppee fayaat bis yooya. Su fekkee ne nag demewut noonu ci moom nag, kon day bàyyi tuufaayu digg bëccëg bi tey tuufu ci njël gi ak ci guddi gi. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam.